Maa ngi tudd Maam Samba, ñu koy wax Moussa Bàcc, dëkk fii ci Kër Mbaye Fall, waaw.
Tey jii ku ñu rey?
Waaw, ku ñuy rey suñu dëkkandoo la, maanaam mun naa ne suma rakk la sax, parce que sama kanam la juddoo. Waaw, loolu xale bu ndaw màggee suñu kanam, mu tudd Xaadim Njaay, doon suñu doomu dëkkandoo bu tudd Sëñ Ñambe Njaay, di kilifa bu mag fii ci koñ bi, di nit ku baax tamit. Waaw, di magum lislaam, yar ay doomam tamit, macha Allah.
Moom kañ
Ñu ko faat, mun naa ne démb si guddi. Waaw, ci guddi.
Nan la affaire yi demee, mën ngeen expliquer?
Bon, mënuma la wax ci lu bari parce que tamit man tardivement laa ko yëg, parce que damay yeewu fajar gi rek dégg yooxoo yi, fekk may préparé liggéey ay 7 heures du matin. Bon, ma dem ci kër gi, ñu ne ma sawaay dañ ko agressé, moo magam bu góor. Bon, mu jaare fa ñaax bakkanam, moom rakk ji ñaax bakkanam, mu doon Xaadim Njaay. Mag ju góor gi moom dañ ko dóor ba mu sonn ba mënutul dara, ñu ngi lalu hôpital tëdd. Mu doon tiis bu métti bu ñu dal, ñoo xam ne ñoo yor seen famille, di doon ay xale yu ndaw, avenir boo xam ne tey ñoo teewoon seen famille, macha Allah. Seen papa dem na ba léegi mag la, mënatul, seen yaay mag la, ñoom ñoo yore woon lépp ci famille bi. Gars yi jëf leen jëf bu ñaaw, waaw.
Moom fan lañ ko agressé?
Bon, en fait, li ma jot a expliqué lépp, Zac Mbao lañ ko agressé.
Dafa demoon liggéey di wàcc bi?
Bon, dañuy génnoon moog magam ba ñu ñibbisi la leen dab si yoon bi, agressé leen. Bon, guddi gi la, waaw.
Mais moom de agressé ñu ko rek mu ñàkk bakkanam, parce que dañ ko jàllale?
Moom ba nga ko agressé fa la ñaaxee bakkanam, mag ji la ñuy jàllale hôpital, waaw.
Dañ ko jàpp.
Parce que moom dañ ko jam, mënutul def dara. Magam bi ñu dóor ko ba yaram bi yëpp foo laal ba day metti, waaw.
Yéen xamoo leen ñan ñoo def loolu ñaawteef?
Ñaawteef bi xamuñu ko te bëgg na ko xam. Suñu sañoon daal, police teg ci loxo dëkk def enquête am, parce que loolu du yoon, du yoon. Ay xale yoo xam ne kenn xamul leen coow, tey ji ñoo danoon espoir seen kër, sans ñoom kër gi du dem. Tey ji ñoo nii kenn ki làqu na, kenn ki mënutul dara, mais ñu def ñaawteef boobu, rey ñu kenn, mais famille entière la ñu rey. Parce que ñi nga xam ne ñoo yoroon lépp seen kër, boo leen defee noonu tey waa kër gi fi ñu jëm metti na trop. Gay naqaru lool, bëgg nañ nag ñu dimbali si lool ba ñu xam ñan la, ñu teg leen yoon, waaw.
Léegi sooy seetlu dafa fréquence ci banlieue bi, seen sécurité bi moo doy. Lan ngeen di wax nguur gi yor wàllu sécurité doomu aadama yi ak policiers yi? Parce que dañ koy nemmeeku ci bari bari ci banlieue bi, rey nañ si affaire yi ñaax fay.
Waaw, dafa bëri, dafa bëri. Cas yooyu da bëri woon na fii Kër Mbaye Fall ay jamono, ba léegi am na brigade bu bees fii gendarmerie bu nekkee ci booru jumaa ji. Affaire yi wàññeeku woon noonu, dëgg dëgg moom wàññeeku woon na, dama na ba dégguñu woon sax cas yu mel noonu. Mais lii lu ñu bett la, lu ñu bett la, te bëgg nañ tamit gars yi gën ci def taxawaay, surtout brigade bu gendarmerie bu nekk fii, bëgg nañ gën ci def taxawaay, def ay recherche, ñu xam mbir mi lu ko waral. Agression yi bari woon na fi, mais demoon na ba jeexoon fi, mais lii lu ñu bett la. Bëgg nañu taxaw ci nag, dimbali ñu carrément, ñu gën a am yokkute sécurité, parce que banlieue bi tamit, wax nga dëgg ni ko waxee rek, sécurité bi doyu fi quoi, doyu fi à 100 %. Bëgg nañ daal ñu taxaw ñu ci loolu bu baax a baax a baax.
Ana corps bi, jot ngeen?
Corps bi nag jotaguñ ko parce que instant yi ñu ngi Le Dantec. Waaw, tey la ñuy xëy dem fa nii pour lijjanti yooyu, parce que il faut ñu def seen corps bi. Waaw, ci loolu dañ ko war a suuli te soxla nañ corps bi tamit pour suuli ko.
Mën nga ñu fàttali ku ñu faat?
Waaw, ku ñu faat nag mu ngi tudd Xaadim Ndiaye, dëkk Kër Mbaye Fall. Xaadim Ndiaye ñu ko xam fii bëri na trop. Waaw, dëkk Kër Mbaye Fall, Xaadim Ndiaye.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu bàyyi la.
Waaw. Wax rek saa su ne rek.
Wax chaque jour, chaque jour agression yi dañ fiy bari, mais boobu ba léegi tamit jëluñu si ay barrières yu normal quoi. Lan nga leen wax nguur gi?
Waaw, nguur gi war nañu taxaw ñun waa banlieue, parce que ñun amuñu fenn fu dul banlieue. Banlieue la ñuy yeewoo, banlieue la ñuy sagoo. Kon war nañu mën a taxaw ci biir biti di veiller guddeeg bëccëg, parce que ñun suñuy doom rek moo fi nekk ak suñuy sœur ak suñuy frère. Kon bu ñu jàppalul day métti daal, parce que ñun góor Yàlla ñu dañuy xëy liggéey, bu ñuy wàccee fay ñëwaat suñu kër, xam lu ñuy xew ci dëkk bi. Kon ñun ñoo fiy nekk, ñoom ñoo ñu war a mën a veiller, mettre ñu en garde. Sécurité daal soxla nañ ko lool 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 lool, parce que sonn nañ tamit ci agression yi, di rey nit ñi guddeeg bëccëg, te affaire yoo xam ne doo comprendre. Waaw, bëgg nañ daal ñu jàppale ñu ci loolu dëgg dëgg. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, gërëm na la.
Asalaamaaleykum yaay boy, ñu ngi lay
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Nga wax ñu tur beeg sant bi.
Awa Camara.
D'accord, ñu ngi Ki ñu faat sa lan la?
Awa Camara. Sama doom la, waaw.
Affaire yi nan la demee? Mën nga ñu ci expliquer ñu?
Mën naa leen ci expliquer tuuti rek, waaye du bari nag, ndax fi ma xam rek laa yem. Xam naa ni daal reere na fii, daal di génn. Mu génnee ànd ak magam, ma daal di julli gee ba pare, daal di tëdd. Bu ma tëddee noonu, dégguma dara, dégguma dara, dégguma dara, ba ay fajar, ba ñu julli gee ba pare, ba ñu julli fajar ba pare. Njàmm sama borom kër sax moo ma yee, papaam fekk mu demoon am fu mu demoon fanaan. Léegi bu mu fanaanee, xam naa gone yi, mag ji ñëw ak melokaanam bi mu mel, ñu daal di daw wooyi seen papa ni ko ñëwal, xale yi de am dañoo doon xeex ba kenn ki jam nañ ko, keneen ki ci des Ahmed Ndiaye mu nga ne magam bi teg na ko ci scooter bi yóbbu ko, kenn xamul ci lu mu nekk. Bu ñu génn nag, man yëguma leen, damaa reer tëdd, ndekete xam naa dañoo reer ci samedi bi, am seen programme ñu dem fa. Yëguma lu may ci fajar gi ñu fëgg ma ne ma rey nañ ko. Loolu laa ci am. Waaye sama doom moom xam naa ne ku ko rey, rey jàmbaar, rey liggéeykat, ku nangoo jox ndeyam ak baayam, ku nangoo sonn, xale bu nangoo sonn, bu yërëm ay waajuram, lekku dara bàyyi ay waajuram, lu mu am ay waajuram ak ma ko tax am. Ah, la mu génnoon nag ba dem doxe ko ay soxlaam, wax dëgg moo ko xam, xaw ma ko. Man daal rey nañ ko laa ci am. Dem ba tey fii amul góor amul jigéen, mag ak ndaw, kenn newul sa morom noppi, sa morom noppi, ndax xale li ma ko jur taxut. Nit ñaa ngi nii di ma dégg, mën nañu maa seere. Xale bi baax gi mu baax yëpp, am yëpp ci nit, am safoo ak faale, àddina jépp xam ko, mooy samam caat. Waaye lu ma joxoñ mu dagg ko, lu ma joxoñ mu dagg ko. Gis nga ma nii sax damaa feebar, waaye bu ma feebaree, bu ma tëddee, ah, bu dikkee lu mu yor mën na koy jox. Ku ne faju naa fa nag daaw jéeg ba ren, daanaka ci lépp ci doon jàpp loxoom jógut, ñu dem rayal ma ko. Ah, man nag xaw ma góor a def, xaw ma jigéen a def, wax dëgg Yàlla, loolu daal laa ci am. Gis nga ma maa ngi nii damaa feebar, lii nii moo ko naroon.
Waaye ñoom yaa moom daan tàmmoon na di fanaan àll ak yooyu?
Déedéet.
Boobu la koy
Taaw ma de, gisuma ko muy fanaan àll de. Waaw, néegam bii de gisuma mu muy fanaan àll. Yenn saa yi nag bu amee soxla guddi moom da koy doxee, ndax day liggéey, bu wàccee samedi la am ak dimanche. Yenn saa yi bu amee fu muy dem day dem, buy dem it du ma ne maa ngi dem, waaye pour mu dëkk tokki tokki rek fanaan àll, xaw ma ko ci moom. Déedéet, xaw ma ko ci moom.
Ñoom dañ ko agressé?
Waaw, dañ ko agressé. Waaw, ndax dañ koo jam. Ku ñu jam xam nga dañ laa agressé, dañ koo jam. Ku yor paaka ak ku yorut paaka bu ñu dajee, ka yor paaka xam nga ne boo xefee, ah, bu dul agresseur tamit dina ma jaaxal de. Waaye rey na jàmbaar de, rey na ku mën a ku nangoo liggéey.
Moom magam nu mu def?
Magam mi ngi fi.
Ñoom ñaar lañ agressé?
Waaw.
Magam mu ngi tane bu baax?
Waaw, mu ngi tane bu baax a baax, mu ngi tane.
Lii day faral di am ci banlieue bi.
Waaw.
Rey nit faat bakkan, di rey nit loo xam ne nekkul, teguñu ko fenn. Dañuy jékki-jékki rek jëm nit mu dee ñu suul ko. Léegi yow loolu lan nga ci mën a wax ak lan nga war a mën a wax état bi ak yoon, loo ciy xaar? Looy xaar ñu def ko ci yoon topp?
Lan ngay wax nguur gi, parce que am nañ ci ay part de responsabilité tuuti ñoom nguur gi, lan ngay wax nguur gi?
Mu ne?
Nguur gi, nguur gi.
Nguur gi am.
Ak wàllu yoon.
Wàllu yoon, waaw.
Yoon, waaw, lan nga leen di wax, lan nga leen di dénk?
Ah, ku rey sa doom kay, boo sañoon ñu topp ko ba xam lu la yoon may. Waaye boo dee bàyyee noonu rek, ah, wax dëgg du neex de. Boo sañoon kay ñu topp ko ba yoon feeñal ko wala mu ñàkk koo feeñal, ndax ku la romb di dem yoonam rek mën naa ñàkk. Boo sañoon dinañ ko topp, lu la yoon may nga xam ne loolu nga am. Waaw, lu la yoon xañ tamit nga xam ne yoon moo la ko xañ. Waaye daal topp ko daal, su ma ko mënoon, su ñu ko mënoon, moo ma gënal, mooy gën.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Mooy gën, waaw, mooy gën. Awa Camara, waaw.
Ñu ngi la koy jaale. Ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu bàyyi la nga wax ko kàddu gu mujj.
Mu mujj, waaw. Man de, man tamit sant naa leen, di leen gërëm. Déplacement bi ngeen def ba ñëw fii, ba di ma enquête, ba di ma laaj comme mbir mi nu mu tëddee, ma wax leen li ma si xam. Kon loolu safoo yëg rek moo ko mën, ndax bu leen neexoon tamit du leen ci fekk. Ngeen def seen déplacement ba ñëw di laajte, loolu tamit lu am solo la. Waaw, lépp na ma bàyyi ko ci loxo yi sunu borom mi ko sàkkoon, nga xam ni fii la ko Yàlla jaarale. Waaw, yéen ñi ko def déplacement bi tamit, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Papaam dafa dem fële ne ñu nga fële ne di ko jëli hôpital la daan teg, fa la ñu ko dem jëlee ji, ñëwaguñu. Waaw, moom xam naa bu fi nekkoon mën naa am dina wax, waaye man daal foofu loolu laa ci xam moom.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaam. Waaw, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay.
Mën nga ñu wax tur bi ak sant ak ki ñu faat sa lan la?
Gora Sène, ki ñu faat sama jarbaat la, waaw.
Ana yan seede nga mën a wax ci moom?
Man nag daanaka awma ci seede boo xam ne nii ci dee bi mën naa leen ko cee leeral, ndax fekkuma ci, dañ maa woo rek ne ma dee na. Waaye li ma mën a seede moom, sama kanam lañ juddoo, ñuy xale yu yaru yoo xam ne nii amuñu benn problème. Seen yaakaaru yaay ak seen yaakaaru papa yëpp ci ñoom la nekkoon, parce que seen yaay daanaka sama mag la, waaye sama yaay la daal, ndax taxaw na ma lu bëri, conseil yu bëri daanaka moom ma ko gën a jox. Parce que tax na xale yi sama kanam lañ juddoo ñoom ñëpp, xaw ma ci ñoom naafeq, xaw ma ci ñoom njuuj njaaj. Ah daal, ndogal Yàlla ñëw na, ndogal Yàlla ñëw na. Li ma ci xam nag moom bëriwul, ndax affaire bi fekkuma fi, damaa liggéey rek ñu woo ma ne ma dem na, loolu rek laa ci.
Moom ban genre nit la woon? Ban genre nit la woon moom?
Ñoom ban saaru liggéey lañ doon liggéey? Moom ci chauffeur la woon, waaw, chauffeur benn la woon, waaw.
Amul problème ak waa koñ bi ak dëkk bi?
Déedéet, amul problème ak waa koñ bi, ndax boo gisee nii rek xam ne amul problème ak waa koñ bi, ndax nitu jàmm la, nitu kaf la daal, nit ku yaatu la daal, waaw, amul benn problème wax dëgg Yàlla, waaw.
Ana looy dénk wàllu yoon ci faat gi ñu faat sa jabar?
Ah, moom kay.
Nguur gi quoi, nguur gi, waaw, parce que ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Affaire yi kay yoon da kaa war a topp ba mu jeex, ndax rey nit rek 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 dem noonu, loolu dafa yomb, te loolu dafa bëri léegi. Léegi affaire rey nit moom dafa bëri léegi moom, dëkk bi moom rey nit, rey jam na ko, rey na ko rek ngay dégg. Affaire nag moom dañ koo war a kii, affaire dafa war a yegg ba ci ku rey ñu rey la, affaire bi jeex. Ku rey ñu rey la, parce que ku rey ñu tëj la ay fan, tëjji la nga dem sa yoon, loolu dafa yomb. Affaire daal war nañ cee jël saafara boo xam ne nii moom solution dina am. Lii nag metti na trop, waaw, nañ ko topp nag ba mu jeex tàkk rek, waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ñu bàyyi la nga wax sa dernier kàddu tàggatoo, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, sama kàddu tàggatoo, maa ngi leen di gërëm, di gërëm tamit ñii ñëpp teewee nii di seede, parce que li affaire bi metti na, metti na daal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm daal te yeexal yoon daal, nañ ko ñoo ngi koy ñaan mu def liggéeyam daal, affaire yi yëpp tege ci yoon daal, waaw.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi tudd Ngone Ndoye, Ngone laa tudd, sant Ndoye. Daanaka sama rakk la, Xaadim Njaay moom sama rakk la, rakk ju baax ju baax, amuñu ci moom benn xaar ma Yàlla. Xale bu bëgg ñëpp, du siggi sax xool nit, du siggi xool nit, am ak ñëpp jàmm. Ñoo takkaloo kër, xaw ma ci moom lu dul baax. Xaadim Njaay musul xeex ci koñ bii, kenn musu see teg sa bët ñu ne Xaadim Njaay mu ngi xeex, déedéet. Xanaa mu gis ñuy néewal doole sëram wala ku mu xam, Mu dimbali la. Loolu da lañ xam ci moom ak dimbali yaayam, yërëm ko. Ki def lii nag reyul Xaadim Njaay de, yaayam la rey. Ndax yaayam dafa feebar, ginnaaw si Yàlla moom Xaadim Njaay moom moo doon teg yaayam loxo, di ko faj, di ko defal ay rendez-vous. Rey na ko nag, tooñ nañ ñu nag ba ci kanamu Yàlla, ndax mënoon nañ ñu ko fee bàyyil ba ci kanam. Xale bu tuuti la, bàyyi fi njabootam bu ndaw, soxnaam a ngi ne tollu diggante bañ naan léegi mu wasi nag léegi. Metti na nag fu metti yam. Lii moom nañ ko topp ba lu ci yoon wax ñu faj ko, ndax metti na fu metti yam. Amul benn problème ci koñ bi ak kenn, lu dul bu lay nuyu sax day sëgg pour nga gis ay bëtam jàkkaarloo. Ah, man de man xaw ma ko ci moom, ndax ñoo dëkk sunu kër yee ngi nii, ñoo jëloo papaam ñu jaay kër gii ñu dëkk. Baax lañ ci xam ci moom ak yaru, amul benn problème. Xëy na nag ndogalu Yàlla la.
Mais gis nañ ne rey yi léegi dafa bari. Mais est-ce que lan ngay wax nguur gi tey bu ñu defoon ku rey ñu rey la tey, affaire yi foog naa dina jeex? Parce que gis nañ ne rey yi bari na trop, da ngay dégg fii rey nañ diw, rey nañ, mais ku ñu rey la dañ lay tëj benn quelque temps ñu bàyyi la. Lan ngay wax nguuru Sénégal, parce que am na ci part de responsable, lan nga leen wax?
Waaw, loolu moom dëgg la. Instant bii nag rey yi bëri na. Télé bi, journal, chaque jour rey rek la ñuy dégg, rey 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 rek. Te li ma metti ci rey bi, bu ñu jàppee ko boroom du mat sax weer mu génnaat di circuler, defaat beneen délit bu gën a garaaw bi mu defoon. Nguur gi war naa jóg ci lii. Ku rey ñu téye la à vie, buñ la reyul sax ñu téye la à vie. Parce que bu ñuy xool ne kii rey ñu tëj ko à vie, giiru dundam dootul génn, ñu lay torturer, keneen du rey. Ndax sax suñu réew bi nekk na réew islamique boo xamante ne loolu sax dañ koy tere. Ku rey ñu rey la moo nekkoon loo xamante ne moo logique. Waaye comme nag boo waxee ñu ne réewu jullit lañ nekk, mënuñu loolu. Buñ la tëjee à vie di la torturer, beneen sa morom du rey, du ñemee rey. Metti na nag. Nguur gi moom ñu ngi koy ñaan mu wax ci lii, ñu ngi koy ñaan bu baax. Ñu ngi koy ñaan bu baax mu taxaw ci, lu ci war rek na ko ci def, ndax xale bi ku mënoon dimbali waajuram la. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm ci déplacement bii ngeen ñëw pour ñëw bokk ak ñun suñu tiis ak suñu naqar. Kontaan nañ torop, jërëjëf.
Salaam, ñu lay fay.
Tur bi mën nga ñu wax tur bi?
Aji Njaay.
Yow lan nga si kii?
Rakkam laa, maa topp si moom.
Waaw. Affaire bi mën nga ñu expliquer tuuti nu mu demee quoi.
Ah, affaire yi de bett nañu, wax dëgg Yàlla. Bett nañu, metti nañu. Dañoo xëy rek ñàkk suñu mag nii ci zéro. Toog guddi waxtaan ak moom, defandoo ak moom, reerandoo ak moom, waxandoo ak moom lu nekk. Ñu xëy fajar rek ñàkk suñu mag ci zéro nii. Metti na trop, wax dëgg Yàlla. Ki ko def de moom reyul kenn nit. Gaañ na sama yaay trop, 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 trop. Sama yaay attanul lii, attanul lii ci boppam. Xoolal ni mu mel. Te sama yaay lu ne la daj ci Xaadim Njaay, lu ne la daj ci Xaadim Njaay. Dafa sonn ci moom, dafa sonn ci moom. Xaadim Njaay nag nii rek la mënoon demee, ndax dafa nekk xale boo xamante ni dafa teel a sotti, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, nangu naa liggéey, bëgg na yaayam, te yewet na tamit ci ay rakkam. Nangu naa liggéey, bëgg na ay mbokkam, bëgg na yaayam. Xaadim Njaay lu mu am fii lay indi, lu mu am fii lay indi. Xaadim Njaay mun naa xëy suba ba ngoon, lu mu am, même bu dee ñaar dërëm la, day ñëw bokk kook ñun. Xaadim Njaay mën naa yor fii 1 million, nga soxla ko mu jox la ko toog. Amul benn problème àdduna, nangu naa liggéey, bëgg na ay rakkam, bëgg na yaayam. Ñu xëy nii lor ko ci nii rek, ci lu dul dara, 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 dara. Wax dëgg Yàlla, metti nañu, metti nañu trop.
Amoon na jabar, am na jabar?
Waaw, am na jabar kay, am na jabar, waaw. Waaw, am na benn doom bu góor.
Yan témoignage nga mën a def ci moom ak dëkkin bi ngeen dëkk?
Waaw, dëkkin bu rafet. Xaadim Njaay du xuloo, du xeex, amul benn problème. Liggéey wàcc la xam, dugg si néegam tëdd. Am ak ñëpp jàmm nag, am ak ñëpp jàmm. Xaalisam du ko boole kenn, xaalisam du ko boole kenn. Xaadim Njaay garage bu muy liggéeyee, chaque àjjuma bu jot day ñëw indi fii xaalis, ñu togg ceeb yu baax, yóbbu ko ci garage bi ñu añ. Bu ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk, waaye ak mbaaxam moo ko yóbbu foofu. Chaque àjjuma mu def noonu, yóbbu ci garage bi ñu añ. Xaadim Njaay lu mu am garage bi muy liggéeyee moo ko gënal. Am ak ñëpp jàmm, am ak waa kër gi jàmm. Suñu amee naqar day sonn ba bëgg a dee, fu nekk dafay dugg. Sama yaay bu feebaree du nelaw, Lu ne la koy defal ci àddina. Sam papa waxi nopp, ay rakam waxi nopp, doomam waxi nopp. Wax dëgg Yàlla, gisuñu ci moom lenn loo xamante ni bon na. Xëy fajar ñu ne dee na rek lañ am ci moom. Billaay wallaay na trop.
Gërëm bu baax.
Ok.
Mën nga ñu wax tur bi naka la?
Maa ngi tudd Ndeye Gueye.
Waaw, yow nga ne woon jabaram, lan nga xamoon ci moom, lan nga ñu mën a wax ay quelques témoins ci moom tuuti rek?
Man na xamewuma ko lu dul baax, yaru, am teggin, bëgg ma loolu fa dëgg neex Yàlla, bañaluma dara, nekk nitu ñëpp nag. Ah, musul am ak kenn peleñaaw fa dëgg neex Yàlla. Xëy na nag Yàlla dogal lii, liggéey wàcc laa ko xamee, ay waajuram ak man fa dëgg neex Yàlla, xamewuma ko leneen nag. Yërmandeek xol bu rafet, nekk nitu nit ñi, lii de laa xamal Bamba fa dëgg. Xawma ci nag dara, dama yeewu rek gaa yi nax ma indi ma ba fii, ci laa xamee li xew. Xawma sax li xew, liggéey wàcc laa ko xamee, musuma ko xamee yi lu mel nii mi ngi doog a am ci moom, musuta am.
Laaj ko beneen question.
Nekkin bi ngeen nekkoon, nan ngeen doon dundee ak ba nga ko yëgee, nan la la def?
Ah, nekkit bi xaw ma woon ku dul moom, ndax demoon naa ba moo nekk sama papa, nekk sama yaay, nekk sama xarit, nekk sama genn wàll, nekk sama lépp.
Baax na, ñu ngi lay gërëm.